Bismillah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen a àndaat ak seen mbokkum taalibe Mbargu Jóob ci seen jotaay bi di seen taalif. Ma indi leen wolofal bi nga xam ni dañ ko tudde Wallu, mu jëm ci xale yi nga xam ni dañ leen di sàcc, di leen yóbbu, di leen faagaagal. Bismillah. Waajur yi laay waxal, na ngeen farlu bu baax te déglu way wile, dinaa fi wax di ñaax. Jamono ji leeg mbonam gi moo tiital ku ne, tiital na góor, tiital jigéen, mag ak ku ne. Am na fi ñoñ seeni yittey sàcc gone, te lii fi xew dajal na réew mi fu fi ne. Ma doore way wi tombu laaj ngir bëgg a xam, ku xam na wax ma dellu xam luy sababam. Am na ñu naa seen jubluwaay moo di xërëm, ba tax ñu leen di jël di rey ngir yi dërëm. Yow mi ko def dinaa la laaj ana sam xel, boo wérulit xanaa manaan am nga xol. La xew ca Mbaaw ak Tuubaa mbir la mu ñaaw, jàpp gone tëdde ko rey won ko ginnaaw. Tuubaa dëkkub leer la, ku fay xalaat lu ñaaw, yiwu sëriñ bi raw na la nga des ginnaaw. Gone gu ndaw gu toll ci jàng sàkku xam, nga jàpp rendi koo xalaas doo ami ndam. Ku rendi nit ci ak tayeef naari nga jëm, ji jëf ju ñaaw ku muy mbiram ñàkk nga ngëm. Allahu akbaru, Yàllaa di buur bi muñ, bésëb ba nag fàww mu ñëw mooy kafa sañ. Ci lii fi xew de ñaaw na lool fu réew mi jëm, nit moo soxor balaw mala amatul ngëm. Gone gu ndaw gu deful waxul nga jàpp rendi, gone gu ndaw gu deful waxul nga rendi. Walooti leen ma jaaxle naa ku may gindi. Gone gu ndaw gu deful waxul nga rendi, walooti leen ma jaaxle naa ku may gindi. Lii ma fi gis xamuñu ko woon ci benn gox, jëfin yu ñaaw te bon yile ku nu ko fi jox. Ñi man di àtte jóg, ñi man di àtte jiite nu, jóg leen taxaw, sàkki pexe te saafaraal nu lii fi xew. Xale bu demul jàngi fawul lu di dundam, na ñépp jóg te xeex li xam ni lii du ndam. Dëkk boo dem nelawatuñu ngirum ragal, saysaay yu bon yi siif gone ñoo ko waral. Woto bilende te weer ya ñuul ñu yéege ko, gone gu nu gis raam ci wetam ba yóbbu ko. Woto belende te weer ya ñuul ñu yéege ko, gone gu nu gis raam ci wetam ba yóbbu ko. Xel dalatul ku sa doom xëy nga jàqati, fileeg ñëwul uufu sa kaw doo nekkati. Dinaa fi yuuxu du wallu, na ñépp jóg, ndax lii di raam ñépp ni xiim jëmul fu jag. Ana lu fi jar ji jëf ju ñaaw, ku xam na wax. Man bër gu jóob di xew ma ko bon na te wex. Mu am fi ñooñ sàkku gone lay def mbiram, di mbir mu ñaaw mu koy wone daw na yaram. Jamono ji léeg lim ñu indil ci ak mujjëm, ku moytuwul ba topp ko ay fu mu jëm. Bambaa ni woon ji jamono moo di jëyees, foo mën a dem ci àdduna mbon di fa fees. Kon farlu jot na nag te jéem a yees lu waat, takkooti jublu Yàlla buur te tuubi waat. Taxawlu naa noppalu noppal xalima, du tee xalaat xëccu te naa ma xelli ma. Ma naan ko nag fàwwu ma dem te delsiwaat, bépp bés ak lu ca mën a xew dinaa bindaat. Bile xew-xew laa fi ñëwoon di jottali, li des ma baag woroomi xel ñu mottali. Ma julli sëlmalaat ca kay ngën ji rasuul, te dellu sant Seex Bàmba danay rasuul. Di ñaan ku dub murit na ñaan sun xalifa, yàgg fi lool Mbàkke te wér mooy kilifa. Seex Muntaxa donay Seexul Xadim bu wér, donn na bàyyi yaaki magam làq na cër. Sun waajur yi na Yàlla buur dolli wéram, bàyyi nu feek moom ati at nu am ngërëm. Ku wax amin Yàlla na nga am ndam ak rakam, te mooy texee guree junjun duñ ko rëkkam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëfe Seexul Xadim.